Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, internet bi nekk ci maanaam Baol Times, ñun ñëpp ñu ngi leen nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Di tàmbalee ci rek bonne et heureuse année à tout le monde. D'abord caméraman ak techniciens yi ñëw nii fekk nu fii ci maanaam centre de santé bu Diourbel. Man la Babacar, waaye nu gën maa xam ci Babacar Sarr. Maanaam sama tur nag mooy Khalifa Fallou Sarr. Waaw, Khalifa Fallou Sarr moom dama bokk ci comité exécutif bu CDS bu centre de santé, nekkal fi président Saliou Ndiaye ak ki nga xam ne ni mooy Diomaye Dioum ak ki nga xam ne moom mooy Diaba Gueye. Ñun ñoo nekk ci CDS bi, cadre yooyu. Donc tey ji dama ñëw ngir rek jokkoo ak waa Baol Times ngir xamal askan wi li nga xam moom lañ liggéey fii ci maanaam centre de santé bi, ban commencé ba léegi ak fi ñu ci toll ak li ñu mébét a def bu soobee Yàlla. Loolu lépp dañ ci waxtaan, ubbi ko mu yaatu lool lool. Di sant, di gërëm ñëpp, di wax ñëpp nag une année bonne et heureuse année. Waaye di ñaanal aussi nag ki nga xam ne mooy suñu kilifa diine yi, tàmbale ko sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla suñu borom yàggal taxawaayam lool suñu kanam, ak sëñ Cheikh, ak ki nga xam ne ni moom mooy sëñ Modou Mbenda Fall di xalif général des Baye Fall, ak sëñ Alaaji mi nga xam moom lañ féeteel fii, ak soxna Daba, ñi nga xam ñoo fi nekk ñëpp, ak sëñ Mahfou, sëñ Lamp, bàyyiwuñu kenn. Waa suñu mbokku maanaam jàngu bi aussi ñu ngi leen di souhaité loolu, di ko souhaité waale aussi sëñ Habib ak njabootam yëpp ñi nga xam ñoo fi nekk ak suñu mbokki xaat yi.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Waaw, jërëjëf. Xanaa di santaat, gërëm bu baax rek, di sant suñu borom, di wax ne tey jii maanaam mën nañoo taxaw wax ne lii ñoo ko fi def. Te ku ñëw ci centre de santé bi nga xam mooy Sidi Guissé, da nga xam li nga xam loola fi CDS bi da nga ko gis teg ci sa bët. Du doon loo xam dañ la koy wax, bu doon lu ñuy wax rek, waaye da ngay loo xam looy gis lay doon. Mën nañu wax ne bi ñëwee léegi, wax dëgg Yàlla yàggul, ñu ngi seen troisième année la nekk nii, waaye Yàlla dogal na bi ñëwee def nañ un grand changement. Changement bi nag duñ jox ay chiffres sax, boobu dama koy bàyyi ak ki nga xam mooy trésorier bi, bis bu ñëwee ci assemblée générale dina ko wax ay chiffres, na dépensé na temps wala def na nangam. Waaye lu wér te leer moom mooy gis nañ ne maanaam fii boo dugg see rek déjà xam nga ne CDS bi def na fi dara, ndax da nga gis maanaam photo Sidi Guissé bi ak bunt yi ni ñu ko defaraatee. Am nag li ñuy wax bureau des entrées, mosu fee am, moo xam ne nii day doon ñoo xam ne nii maanaam ay cabine lañ fi def, ñetti cabine yoo xam ni dañu informatiser lépp, muy ticket yi. Dootul ay ticket yoo xam ne dañ koy bind di jaay, mais ticket loo xam ne dañ ko informatiser, mu doon benn logiciel bu fi nekk boo xam ne nii ka nekk ca pharmacie ba, dépôt ba, ak ki nekk ci dépôt bu mag bi yëpp, kenn ku ci nekk dana lëkkaloo ak ñiy jaay ticket, ba nga xam ne lu ñu def ci journée bi, docteur bi fa mu ndoog ci bureau am dana xam lépp, ñu xayma ko, muy doon lim boo xam ne au jour le jour lañ koy jël versé ko à la banque. Donc loolu maanaam renouvellement bu mag, loolu rek doy na sëkk ab yokk ci bërëb bi ngir réorganisation la tuddaat. Bi ci tegu mooy fexe nan ba yokk personnel bi fi nekk, yokk nañ aussi li nga xam ne ni moom mooy médecins yi, parce que fii ñu lay wax nii actuellement ay am nañ deux médecins yu nga xam ne ni bokkul ak stagiaires yi nga xam ñu ngi fi nekk. Ñi fi toll nii actuellement ñu wax ni mën nañ wax ne liñ fi bokkul ak MCD bi. Loolu aussi di ko wax, di ko santé aussi li nga xam suñ collaboration, notre bonne collaboration avec le MCD, muy docteur Moussa Ndiaye, nga xam ne ku ne xam na ne CDS moom mooy ñi nga xam moo fi taxawal askan wi. Ñun askan wi lañ fi nekkal, fexe ba politique sanitaire bi nga xam moom la ministère de la santé bëgg ci askan wi, ñu jàllale ko, yeggale ko. Te loolu la ñu def, muy paj mu maanaam mucc ayib bu baax, ba pare begg ni ci wolof mooy mu jege askan wi, nga xam ne ni duñ sonn pour mën a faju si. Fexe loolu aussi ànd ceeg acteurs communautaires yi, muy bàjjen gox yeeg li nga xam ñu ngi ñëpp, ñi nga xam ñu nga xam ci liggéey bàjjen gox ak relais yeeg ASC matron yeeg yëpp. Loolu aussi tax na ñu yëngatu ci ba fexe ba def nañ urgence. Centre de santé mosul am urgence, mais fi mu ne nii wala bu amoon tim organisation bi ñu ci def amul, ndax boo ñëwee def nañ fi urgence boo xam ne soo ñëwee mën la jël en prise en charge, bokkul ak pavillon ba ca biir nga xam ne buñ la hospitalisé téye la foofu lan lay yóbbu. Ñoom fi mise en observation bi dañ ko def, médecin ma nga fa mooy teew. Fexe nañ ba organiser wu aussi def fi benn li nga xam ne ni moom mooy benn salle de garde des médecins, bokkul ak salle de garde maternité wala feneen ak feneen, mais médecins yi seen salle de garde boo xam ne dañ ko defar bien équipé, fee defal leen fa lépp li nga xam moo fa war, ba nga xam dañuy nekk disposition population bi, saa yu soxlaa rek ñu ñëw mu jege leen jege. Loolu nag urgence bi aussi foofu lañ def local bi. Beneen bi ci tegu aussi, pavillon rénové nañ ko, defaraat nañ aussi li ñuy wax mooy maternité bi, cabine dentaire bi fexe nañ ba defar ko, yokk nañ ko, def nañ fi sax ay caméra de surveillance, pour vous dire, nga xam ne docteur bi ku fi dugg ak lu ñu fi def lu ne xam nañ ko. Foo ci dem ci service yu mag yi, caméra de surveillance ma nga fa. Loolu aussi pour sécurité bi, bokkul ak sécurité bi nga xam ni mooy vigile yi taxaw ci bunt bi wala ASP yi. Ñooñu aussi bokk nañ ci service. Boo dem aussi secrétariat, boo fa demee, c'est très bien organisé. Am nañ aussi benn service su EPS bi aussi, jàppale nañ ko. Fexe nañ aussi ba am ay temps d'antenne Ci presse bi yëpp di leen ci sant, gërëm yéen it ci lii ngeen xam ne moom ngeen def, ndax dañuy permettre la ñu won askan wi li nga xam loolu lañ def. Loolu nag dañ koo waxandee bokkul ak bi ni soog a ñëw. Lépp li nga xam def na ko, augmentation des salaires, ñoom xam nañ ci dara. Ku ci nekk chiffre d'affaires bu nga amoon yokkal na la. Beneen bi ci tegu aussi, fexe nañ aussi ba li nga xam mooy prise en charge ci ñoom yombal leen lool lool lool. Wax dëgg Yàlla, bu ma doon def un bilan bu nga xam daal exhaustif, nga xam day doon loo xam lu yemamaay la rek, moo waxee ko noonu. Te wax ne aussi lépp lu jëm ci wàllu ndox mi, wala lu jëm ci courant bi, wala lu jëm ci gasoil bi oto yi utilisé, oto bi fi paan, loolu lépp dañuy bu ñu defee cogestion ànd koog médecin bi ak comité exécutif ak major bi, dañuy liggéey loolu lépp benn yoon. En tout cas, une très bonne collaboration avec le personnel de santé bi ne fii, moo xam fu ñu ci mënti nekk. Bu ñu duggee ci biir labo yi wala fenn fi nga xam mooy service yi, bu ci nekk da nga xam ne la bonne collaboration existe entre CDS bi ak personnel technique bi ak médecins yi nga xam ñu ngi fi ñëpp, ak infirmier, sage-femme yi ak relais yi. Loolu daal laa amoon ci gàttal rek li ñuy wax. Di ko remercier nag bu baax aussi Zal, parce que c'est le président, mais il est très ouvert, un gars qui est vraiment, c'est pas pour lui jeter des fleurs, mais dafay lu nekk jàppandal na liggéey bi, yomb na te il est ouvert, il est disponible. Loolu bokk na ci li nga xam njiit daf ci am solo. Nekk na à la disposition de tout le monde. Saa yu ñu ko soxlaa jot ko. Fu ñu bëggee lu ñuy changement, gisaguma fenn fu ñu fi defee benn changement mu opposé wu ci. Bu dee dafa jëm ci lu jëm ci askan wi, ndax ñun askan wi lañ fi nekkal, dañ ciy taxaw xar ci suñu tànk tubéy. Di wax ne aussi loolu bokk na ci li nga xam ne tax na sax man miy wax personnellement ma sawar ci àndoon ak ñoom liggéey, ndax man personnel santé laa bu liggéey ba retraité, wëlbatiku nekkaat fii di ànd ak ñoom di liggéey. Loolu cela veut dire quelque chose. Am na lu ma ci xam lu bëri loo xam bu ma ànd ak ñoom, incha Allahu rabbi. Li ma ci gis nag mooy bu ma gisoon ñoom ñu doxalee leneen, danaa doxalee neneen, waaye nag gisuma ko. Damaa gis ñoom ñu doxal doxalu aw yoon te ñu ngi ci, te incha Allahu rabbi li ci kanam réew lu bët dana ko gën a gis, ndax ku dugg ci dispensaire bi gis changement yi à vue ci say bëti bopp rek nga gis ko.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Astou Gueye Sylla, je suis technicienne du laboratoire de centre de santé Diourbel. Laboratoire bi pratiquement lépp la ñuy def ci analyse, maanaam analyse pour jigéen ñi ak feebar yi, yenn feebar yi. Maanaam daal am nañ fi matériel yu bëree bëri daal. Am na ay analyse yoo xamante ni laboratoire yi ko am bëriwul, mais ñun bon, Yàlla may nañ ko, comme hormone bi ak hémoglobine bi, dañuy def GeneXpert bi pour ñi tuberculose, affaire yooyu noonu.
Pape Sara Diallo, di liggéey ci laboratoire centre de santé bu Diourbel. Laboratoire yëpp au début moom mun nañ ne bu ñuy door a ubbi dafay am yenn matériels yi nga xam ne moom la ñuy wax liñ naan moom la ñuy sooxaalee. Mais laboratoire bi, bon, je me rappelle fii ñun ñu ngi ko ubbi en locaux yi, ñu ngi ko ubbi en 2005. Bon, tout à fait au début, bon, test yu digital rek lañ doon def, mooy li ñu doon wax ay groupage BV, test demel. Mais depuis lors ak évolution bi, on a constaté que ne instant bi dem nañ ba egg laboratoire bi ci benn niveau bi, parce que on dispose actuellement des machines yoo xam ne c'est des machines de dernière génération, mun naa ne la tel que machine u hémato bi, machine bi nga xam ne moom mooy def tout ce qui est la biochimie. Y a d'autres machines yoo xam ne aussi médecin biologiste bi nga xam ne moom lañ fi affecté woon defoon na kii bi, tel que tey test yi nga xam ne tey dafa sax manqué Diourbel, ñun dañu koy def, mooy tey bilan thyroïdien yi ngay gis ak tout ce qui est prostate et consort ak les hémoglobines glyquées. On est allé même jusqu'à ñun ñooy def tout ce qui est GeneXpert concernant la tuberculose, même ba ci test coronavirus bii ngay gis actuellement, on dispose de matériel boo xam ne moom la ñu koy defee. Kon mën naa ne la c'est un laboratoire performant comme tous les laboratoires, parce que bu ñu calculer liñ fiy dul def néew na, xanaa ce qui est la bactério, parce que dañu amagul assez de place pour muñ ko mun a def. Mais je pense que ne fii ñu toll, mun naa ne la ñu ngi def comme laboratoire yu mag yëpp li ñuy def, ba ci TPTCK, bilan hémostase yëpp dañu koy def instant bi nii, vraiment pour liggéey un centre de santé. Taxawaayu CDS bi moom, ñun waa labo dañu koy rafetlu, Parce que vraiment aussi ñun du suñu xaalis la ñuy jël di jënd matériel bi. Ñiy signé convention yi aussi, du ñun la ñuy ñëw di ko signer. Xëy na ñun dañuy def démarche bi, mais finalité bi, li nga xam ne lépp moo ci am solo, CDS bi moom moo koy liggéey. Parce que tey am na laboratoire yoo xam ne comme suñu laboratoire yi la, mais dañu nekkul en bonne relation ak CDS ba tey, moo tax xëy na peut-être amuñ yooyu matériel. Mais ñun alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla bi nga xam ne kat vraiment ñun suñu digganteeg CDS bi am na benn link bi nga xam ne du jar sax ñuy leen di imposer dara. Pour ñun bu ñu leen waxee rek, vraiment dañu góorgóorlu ci laboratoire bi, parce que ñoom boo leen waxee tey, je pense que ne banaa suba ci heure boobu nga leen wax noonu, ñu exécuter ñu. Vraiment loolu moom ñu ngi leen ciy gërëm, ñu ngi leen ciy sant vraiment, parce que yàgg naa fi. Man dama nekk structure bi depuis 2005 ba léegi, nekk ci laboratoire bi depuis 2005. Fii presque mun naa la machine bu bees bu ñëw rek fii la ma fekk, fii lu bees rek fii la ma fekk. Donc kon je pense que ne CDS bi li mu si def ci laboratoire bi, ñun xam nañ ko bu baax te dañ koy reconnaître. Vraiment liggéey bu rafet la, parce que tey yenn machines yi bëri ay mise à disposition la, te suñu amutoon ñoom seen aval, ñun duñu ko am. Ñun jëluñu suñu xaalis jënd machine, ñoom seen xaalis la ñuy jëndee machine, te vraiment mosuñu leen a proposé benn affaire daal ba mu am rëq-rëq wala mu am lënk. Kon ce qui veut dire que link bi suñu diggante nice na daal. Waaw, loolu nag moom genre expression de besoin la boo xam ne vraiment dañ koy def rek par rapport ak liggéey bi, parce que toujours fu plateau bi toll rek, foofu la ñuy jéem a yóbbu liggéey bi. Demande bi nu mu toll rek, dañuy jéem a yóbbu offre bi foofu. Ñun foofu la ñu toll ak CDS bi, mooy lu demande bu am rek, ñun ñu accéder ci offre bi. Instant bi la ñëpp, te vraiment demande bi ñëw yëpp am nañu offre bi pour le moment.
Jërëjëf Pape Sala Diallo.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Waaw, man la madame Faye Seynabou Sène, maîtresse sage-femme, centre de santé de Diourbel. Tey yéen a ngi fii ci maternité centre de santé de Diourbel. Fii ma nekk nii, fii mooy salle d'accouchement bi. Salle d'accouchement bi am nañ fi trois lits, ñaari lal yi ñoo nekk nii. Fii coin la, coin nouveau-né avec table chauffante, mooy bébé yi nga xam ne buñ juddoo, xam nga dañoo war a, ni ñu koy waxee, dañoo bébé buñ juddoo dañ leen a war a kii muy maintien de la température. Donc dañuy taal kii bi, lampe chauffante bi, pour le maintien de la température du nouveau-né. Fii mooy salle d'accouchement bi avec deux tables d'accouchement. Troisième place table bi moom nañ naan coin AMU. Coin AMU aspirant, fii la ñuy kii defee kii malade yi buñ ku def avortement, fii lañ lay defee aspiration bi. Moom lañ naan coin AMU, maanaam avortement yi bu ñu defee écho ba pare ba mu am nekk avortement, fii lañ koy defee. Fii tamit coin nouveau-né la. Nee naa coin nouveau-né la, fi la ñuy teg bébé yi après bu ñu accouché pare, fii lañ leen di teg le temps seen yaay di wàcc pour ñu yóbbu leen ci beneen deux si salle suite de couche. Fii mooy suite de couche, partie suite de couche. Malade bu ñu accouché ba pare, après 2 heures de surveillance salle d'accouchement, dañ leen di wàcce fii, ñu ñëw noppalu fii ak seen doom, ñu def fi 6 heures de temps, après ñu doog leen libérer pour ñu ñibbi. Gis nga ko, fii mooy suite de couche bi, lal yaa ngi ni. Am nañ fi sept lits, am nañ fi sept lits. Fii lay xëyee seen yaay di noppalu bu ñu accouché ba pare après 6 heures de temps. Fii mooy toilette malade yi, visite. Nee naa ko fii mooy toilette malade yi. Fii tamit beneen salle la ci maternité bi, maanaam hospitalisation. Beneen salle la hospitalisation. Malade yi nga xam ne dañoo ñëw ànd ak xam ne matuwuñu, am beneen feebar, soit tension wala vomissement, bu ñu leen di entrer daal, fii lañ salle yi lañ leen, fii lañ leen di entrer. Donc fii mooy salle hospitalisation, waaw. Fii hall la, mooy hall bi, mooy kii salle d'attente pour les malades ak les accompagnants, hall bi. Fii ay bureau de consultation la. Benn bureau, am nañ trois bureaux. Bi mooy premier bureau bi, bureau de consultation pour kii consultation prénatale, bureau sage-femme yi la. Mooy trois bureaux yi.
Lii mooy premier bureau bi, bureau de consultation.
Benn consultant.
Benn consultant dañ fi instant yi en train de faire une consultation. Madame Touré, la sage-femme, c'est elle qui est moo nekk ci consultation bi tey. Mooy deuxième bureau de consultation bi. Donc on a trois bureaux, ñetti bureau de consultation moo fi nekk. Madame Touré, consultation bi. Troisième bureau de consultation bi des sages-femmes, mooy troisième bureau bi. Fi la ñuy consulter malade yi, CPN, CPON, PF, consultation générale. Trois bureaux yëpp ci lañ koy defee. Appareil écho yi, am nañ fi deux appareils instant yi. Benn bi moom dafa génn dem stratégie, dañuy dem ci àll bi, ci poste, yeneen poste yi, moom la ñuy wax stratégie avancée. Sage-femme bi dafa génn. Déjà deux appareils moo fi nekk yu fonctionnel fii. Benn bi kii la, portatif la, dañ koy yóbbu ci yeneen poste yeeg yooyu, di defi échographie foofu. Bañ duggee ci maternité, boo seetloo maternité bi, defar nañ fa, wax dëgg Yàlla, CDS yi, comité de santé bi, vraiment def nañ ci ay efforts yu baree baree bari. Boo seetloo peinture bi fi ñu fi gis fan yi, defar peinture kiyaat nañ daal, peinture nañ ba mu mucc ayib. Defaat nañ peinture maternité bi, defar nañu ay matériel du ci mel ni ay ventilo, defar ñu ay climatiseur ci bureau yi. Xanaa di gën a ñaax rek, ndaxte loo def def tamit di nga gën a yokk tamit, day gën a neex. Ñu gën ñoo mettre dans de bonnes conditions rek, gën ñoo mettre dans de bonnes conditions, surtout ci côté personnel bi, bu ñu mënee yokkal sage-femme yi, ndaxte boo seetloo am nañ ay retraite yu bari yu dem, ñaari retraité ak ay affecté, amuñu ay remplaçant. Bu ñu mënoon a am daal, bu ñu mënoon yokkal ci kii bi, maternité bi, personnel côté matrone, côté sage-femme, dinañu gënal, liggéey bi dina gën a mucc ayib, ndax lépp rek pour conditions yi gën a réunir la. Ndaxte boo seetloo maternité bi, maternité bu rëy la, te bu personnel manqué rek day posé, day sooxe ci liggéey bi. Dañoo bëgg saa yooyu su ma kii bi ñëwee, askan wi ñëwee, ñëw fekk fi sage-femme yu doy, fekk fi ay matron ya nga xam ne wax dëgg Yàlla dinañ leen taxaw taxaw ba nga xam ne taxaw bu mucc ayib lay doon. Waaw, sinon comité bi vraiment ñu ngi leen di remercier, ndaxte am na yoo xam ne lu bari réaliser nañ ko fi, amuñu ko woon. Saa su ne dañuy daw ci ñun, lépp lu ñu wax rek ñoom vraiment dañuy daw ci guddeeg bëccëg, lu ñu wax rek ñu ngi ci kawam. Di leen gën a ñaax rek ñu gën a jàpp ci liggéey bi, gën a jàpp ci liggéey, ndax maternité ñëpp la, askan bi lañ fi nekkal. Donc kon nañu def lépp la nga xam ne daal day ñëwaat ci askan bi.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Man la Lissoune Ndiaye, responsable de la pédiatrie au district sanitaire de Diourbel. Sant Yàlla, alhamdulilah, boobu ba léegi ñu ngi liggéey ak ñoom, macha Allah. Lépp lu ñu soxla, yaakaar naa buñ ko demandé rek, y a une disponibilité, ñu ngi ciy taxaw, ñu ngi ciy daw, rawatina tono si saan mi tey jii su ma ko woowoon ne ko lii ak lii, coûte que coûte, loolu noonu day am. Kon boog sant Yàlla rek, kontaan nañ ci ñoom vraiment. Yaakaar naa boobu ba ma fi nekkee ba léegi, wax dëgg Yàlla, luñ leen wax rek ñu ngi ci, luñ manqué it ñu ngi ci, parce que amoon nañ fi ay matériels yoo xam ne c'était incomplet, te ñoom biñ ko yëgee dañ ci taxaw fournir ko ba mu mat. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi matale lépp moom. Bureau consultation doon naa wax tonton Cissar na am clim, parce que ventilo yi fi dugg yi fi yàqu dafa bari. Ma doon ko ci wax, ma ne ko woon ba xam bureau consultation bi mënul am climatiseur. Woowoon naa sax Zal di ko wax, mais boobu ba léegi kii waguñ. Ventilo lañ amaat nii, te du yàgg ñu ne fee moo am problème, prise yi dafay lakkaat. Waaw, loolu moom soxla nañ ko moom, ak confortabilité fu kii garde yi di tëdd, parce que tamit fii xale yi ñuy garde fii dañuy sonn. Duñu des fois da ngay gis ko garde toog, nga xëy si ñu ne la dañu toog ci chaise ba asamaan set, amuñu lii bu ñu tëdd. Loolu tamit problème la moom, souci la, wax dëgg Yàlla.
Madame Diop Mamadou Fofana, nekk point focal PV, surveillance nutrition ak pharmacovigilance district sanitaire Diourbel. Xam nga ne 2020 2021, lu ñu sonal mooy Covid bi. Donc Covid bi daal moo nekkoon, def nañ ci bilan, parce que depuis 2020 suñu premier cas ñu ngi ko am ci 6 mai 2020.
Ba fu ñu toll nii, ñu ngi si enregistré donc 824 moo nekk ci olof, 824. Loolu lañ si enregistré ci 2020 ba 2021. Donc comme situation, mais am nañ si 713 yoo xam ne ak 13 yoo xam ne suñu fajkat yi faj na leen ba ñu génn, muy ci poste santé yi, centre de santé yi ak hôpital, parce que hôpital si district la bokk. Mais malheureusement am nañ si aussi 41 yoo xam ne dañ see mujj a génn àdduna, waaw, ci Covid bi. Donc ñuy ñaax population bi ñu fonk vaccination bi. Amaana sax vaccination bi, waxuñu ku vacciné du am forme grave, mais dañ ne vaccination bi soo ko defee day éviter forme grave. Donc nit ñi dañoo foog ne soo vacciné rek waroo am Covid. Pour mu leer, dañ ne soo vacciné woo day éviter forme grave bi, te vaccination bi dafa bokk ci moyen protection yoo xam ne moom rek moo ñu mën a aar ci mbas mi. Ñu boole si aussi les mesures barrières comme ni ñu ko xamee, masque beeg alcogel ak yooyu. Buñ ko si boole rek, dafa naa ne mbas mi dinañ ko yomba daal. Waaw, CDS moom jàpp na si parce que soo xoolee gis nga changement bi, yow soo génnee sax mën nga xool sa bopp. Waaw, surtout même pédiatrie bi nii nekkuñu fi woon, donc 2021 lañ fi ñëw. Toolu lépp grâce ak CDS bi la ak bonne volonté yi. Boo xoolee rek li fi nekkoon daaw ak ren, boo duggee rek daf naa jarul sax ñu wax, yow ba gis sa bopp di nga xam ne am na ay changement. Donc CDS bi tamit ñun ci gërëm bu baax, waaw, parce que gannaaw Yàlla ñun tamit am na agent yu bari aussi tamit ñoo xam ne ñoon di fay di motiver. Donc seen liggéey rafet na aussi trop, ñu ngi leen ciy gërëm bu baax. Donc ci tonton Babacar Cissé rek ak équipe am tudd Zalek Jàbbaak, mënu ma lim daal. Joomaay, mais ñëpp ñëpp daal ñu ngi di gërëm daal. Vraiment oyof nañ tamit, ubbeeku nañ, waaw, pour amuñu benn problème ak ñun.
Mot de la fin, ban appel ngay lancé ak wala ban besoin ngay formuler waat à l'endroit du CDS?
Ah, xanaa di gën a taxawu rek agent yi, parce que xam nga fajkat aussi dafa sonn. Da ngay xool, da ngay xëy nekk fi suba ba guddi nekk ci liggéey bi. Daanaka fii mooy suñuy première famille. Li ñuy def fii tamit defuñu ko ci suñu kër yi. Donc ñu leen di ñaaxaar rek ñu gën ñoo jàppale. Gaaw ñu ngi jàppale nag, mais xam nga rek dañ naan fas lu mu daw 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 nga làbbali. Donc ñoo di encouragé rek ñu gën ñoo tamit taxaw, parce que dañoo soxla tamit kuñ taxaw bu xam nga santé dafa métti, waaw, da ngay liggéeyal tout le temps, tout le temps. Donc ñu leen di ñaax daal ñu gën a jàppale agent santé yi, waaw, parce que daanaka ndax ñëpp pratiquement soo xoolee centre santé bi ñu fi nekk étatique bariwuñu, daanaka ñëpp ay communautaire lañ. Mais médecins yi tamit xaaj bi communautaire lañ, te ñoom tamit jël nañ tamit ay médecins pour askan bi. Donc tamit ñu leen gën a ñaax rek ñu gën cee mën a jàpp ci liggéey bi, parce que moom ndimbal daal du doy. Mais nag ñu leen di jaajëfal bu baax ci liggéey bi.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Man la Pape Cissokho, nekk centre de santé bu Diourbel, nekk agent de santé communautaire ci niveau district sanitaire de Diourbel, en même temps nekk équipe mobile vaccination. Maa ngi sama jël service bi fii ci pavillon hospitalisation yi, ndax fii la maladie hospitalisation yi mooy médecine générale, fii lañ nekk nii, fii la maladie di nekk fii actuellement nii. Même bu médecin yi consulté ba pare, pratiquement fii la ñu mujjee jot maladie fii actuellement nii, waaw. Liñ ci mën a wax rek mooy ci wàllu liggéey bi, liggéey nañ fi nag ak ndax liggéey bi nu muy tëddee fii, pratiquement dañuy liggéey ak suñu naataango médecins yi nekk fii, ñooy décliner consultation yi. Consultation fi ñu nekk ni mooy pavillon hospitalisation. Pratiquement malade yëpp fii la ñuy daje ka bu malade yi bu leen di hospitalisé ak mise en observation, ci pavillon bi la leen di hospitalisé. Daanaka fii la malade yi di commencé, fii ñuy mujj tam fii la ñuy génn, fii seen rendez-vous tam fii la ñu koy jëlee, analyse bilan sanguin yëpp fii la ñu koy defee pratiquement. Waaw, loolu mooy liggéeyu pavillon médecine générale actuellement nii. Bon, su ñuy wax ci bilan année bi, pratiquement xam nga dañuy wax ne góorgóorlu ak Covid bi, Covid bi moo ci gën a ëpp doole pratiquement. CTE bu njëkk au départ amuloon ay CTE, mooy centre de traitement yi. Pratiquement malade dañu doon ñëw ici ci consultation, mu ñëwee fii ñu téye leen fii, mooy maladie Covid moo ci gën a métti. Mais ci cadre boobu laa expliqué actuellement, Covid bi jàll nag jàmm, mais Ñu ngi waat ci Covid bi actuellement nii, te tout personnel bi nekk fii, personnel ñu jar a sant la, ñu jar a gërëm la actuellement nii, mooy ndax ñoom dañoo taxaw këj xeex ak Covid bi ak ànd ak ceeg CDS bi, ànd ak ceeg médecins yi nekk fii yëpp, mooy personnel de santé bi, mooy infirmier yeeg sage-femme yeeg personnel communautaire yi, jàllale ko ci brancardier yi ba ci nekk ci bunt bi. Ñoom ñëpp dañuy participer ak technicien de surface yi, ñoom ñëpp dañoo participer ci Covid bi, liggéey daanandoo, xeexandoo, bokkandoo liggéey bi pour day jële fi Covid bi. Waaw, CDS bi mi ngi motiver pratiquement, mooy gis nga nit ki sax boo ko kii, mais wax ju neex ji daf ciy am solo. Dañoo dëkkandoo ñoom, bokkandoo ak ñoom, di liggéeyandoo ñoom, ndax ñoom ñëpp ci population lañ jógee, te ñun tam ci population lañ jógee. Daanaka benn lañ ci kër gi. Boo seetee tam aussi tam benn image de marque moo lay li ngay passé sa kër doo ko passé, li ngay passé fi doo ko passé sa kër. Pratiquement ñun ay famille lañ entre nous, ndax tu vas faire 8 heures de temps, 12 heures de temps, ñu dem fi fanaan di ànd ak CDS bi di ci liggéey. CDS bi tam ñu jaral sant lañ aussi tam, ndax ñu ngi motiver agent yi, di reetaan na ñoom, di leen dugal ci ay activités yoo xam ne ay curatif, mooy nouvelle année bi ak meilleur agent bi. Mooy ndax division bu nekk dañuy def concours pratiquement ay niveau agent boo xam ne pratiquement dafa marqué dans l'année ci liggéey bi ak tolluwaayam ak liggéey bi muy liggéey population bi ak ci soins yi. CDS bi jëm leen décorer, waxtaan ak ñoom, féliciter. Loolu da ciy baax aussi tam. Ren nag xam naa Covid bi moo tax demuñu, mais ñu ngi ciy waaj di ci continuer, mun ko fexeel amal ko ni ñu ko mën a def, ndax loolu day motiver agent bi surtout quoi. Loolu la mooy di def appel aux populations, ndax Covid bi aussi tam man dama ciy ñaax di ci ñaax, ndax ci côté boobu dama nekk ci équipe mobile di vacciner, en même temps di nekk ci soins yi, ndax Covid mi ngi ci li ñuy ñaaxaat askan wi ñu taxawaat mat sëkk xeexaat Covid, commencé waat geste barrière yi, takk masque yi, vacciner, surtout la vaccination, na population ak jeunes yi ñëw vacciné, ndax vaccin yi dañoo disponible, ñu ngi fi fa, vaccin yëpp ñu ngi fi, surtout bu am sax dose unique bi mi ngi fi, mooy Johnson bi nga xam ne dangay ñàkku dem si yoon. Di ñaaxaat askan bi aussi tam ñu moytu yenn génn yi, dox lu am farata, ñëw dellu soit, delluwaat ci mesure barrière, raxas say loxo, ñu delluwaat ci musuñu ko bàyyi sax, takk masque yi. Te si di ñaan population bi aussi tam bu ñuy ñëw centre de santé ak hôpitaux yi, nañ jël seen matukaay yu wóor, moom rek laa ciy gën, ndax wax dëgg Yàlla nit koo dëkkal aussi tam bu feebaree da nga koy bëgg a dem seeti, mais aussi tam booy dem aussi tam nga jël say matukaay yu wóor, takk say masque, déglu digal docteur yi, da ciy baax solo, am ci solo lool trop.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Tudd docteur Cheikh Sadibou Ba, nekk médecin fii ci centre de santé bu Diourbel, bokk ci district sanitaire bu Diourbel. Di am mbégte bu baax recevoir bi ñu leen recevoir, leen dalal ci turu docteur Moussa Ndiaye mi nga xam ne mooy médecin chef district bu Diourbel. Bon, li leen ci wax rek mooy nekkoon na at bu xaw a compliqué, mais alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla def nañu jeexal ko ci jàmm, mën naa ne ak satisfaction, parce que li nga xam ne mooy suñu liggéey, mooy taxaw askan wi ci wàllu santé, def nañ ko nu mu waree. Lépp nag mënut baax, mais jàpp nañ lu ëpp solo matal nañ ko. Nekkoon at boo xam ne nag amoon na ay jafe-jafe, parce que am na lu ñu gane loo xam ne lu bees la, loo xam ne ñu bëri comprendre duñ ko woon, mu nekk fi muy mbas bi, muy Covid 19. Mais liñ doon gën di dem rek, ñu si gën a am expérience ba nga xam ne Yàlla def na ñu jàkkaarloo ak moom ba am si satisfaction bu rëy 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 rëy. Loolu nag li ñu si dimbale tamit, da fekk aussi ñu am njiit boo xam ne am na leadership, muy docteur Moussa Ndiaye. Am na man esprit management boo xam ne bu am solo ak benn dévouement boo xam ne am na ko te inculqué na ko personnel district sanitaire bu Diourbel yépp, si ndimbalu ñi nga xam ne ñooy CDS yi, muy CDS bu centre de santé bu Diourbel. Ñoom it def nañ le tout ba mettre les moyens à la disposition du personnel et de la structure, ba nga xam ne daal mën nañ ne am nañ si satisfaction bu baax a baax a baax. Waaw, mën nañ ne CDS bi moom ñoo ngi def seen rôle, ñoo ngi def seen rôle, parce que mën nañu ne ak CDS bi ñun ñëpp ñoo bokk objectif, mooy nu ñuy def ba population bi am wér-gu-yaram. Wér-gu-yaram rek ku ko wax mooy ñi ko seq, mooy ñi nga xam ne ñooy gérer administration bi, ñuy gérer gestion ak yëpp, ak ñi nga xam ne ñooy faj. Ñoom je pense que lépp lu ñu mën ñoo ngi koy def, parce que mooy seen warugar, parce que seen i mbokk ñoo fi faju si, seen i xarit, seen i am di jàmm. Faj yu nag, comme li ma wax toujours rek, du ñàkk ay jafe-jafe, mais je pense que ñoom jafe-jafe xam nañ ko, te chaque jour ñoo ngi siy def lu ñu mën, ànd seeg secrétaire exécutif bi muy Moussa Ndiaye ak trésorier bi, je pense muy madame Guèye, ak trésorier adjoint muy tonton Cissar ak je pense Diomaye. Ñoom ñëpp ñoo ngi def lu ñu mën, ànd seeg aussi médecin chef de district bi muy docteur Moussa Ndiaye. Personnel bi aussi Je pense que amuñu exigence. Waaw, CDS mooy Saliou Ndiaye, dama jëm, CDS mooy Saliou Ndiaye. Je pense personnel centre de santé aussi amuñu exigence bu métti noonu yëpp boo xam ne dañ koy teg li nga xam ne mooy CDS bi, parce que comprendre nañ ne moyens yi demewul noonu, il faut ñu xaw a efficient, maanaam li ñu am rek moom la ñuy jéem a comprendre CDS bi, comprendre ko docteur Moussa Ndiaye, xam ne ñun ñëpp askan bi lañ fi nekkal, te jaamu Yàlla mënul yomb, parce que santé jaamu Yàlla la, loo xam da nga siy xëy di wut Yàlla mënul yomb. Moo ngi mel ne nga xëy di dem di jaamu Yàlla rek, foo jaar mu métti, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax quand même. Appel bi may lancé mooy si 2022 bi, maa ngi ko doon wax ak léegi benn malade bu fi doon faju si. Il faut que population bi ñu jël centre de santé def ko seen moomeel, te ñu xam ne aussi centre de santé fu mu nekk nii am na évolution bu mag bu fi nekk, parce que avant, ay at ginnaaw, centre de santé amutoon garde médicalisée. Par exemple tey 24 heures sur 24 boo fi ñëwee di nga fekk médecin. Beneen bi aussi jumtuwaay yi yokku na, beneen bi aussi mën-mën bi yokku na, beneen bi aussi bâtiment yi yokku nañ. Il faut ñu ñëw def ko seen yëfu bopp. Beneen bi aussi dama koy lancer ñi nga xam ne ñoo autorités yi fi nekk, il faut ñuy gestu centre de santé bu Diourbel si matériel, si moyen ak lépp, te ñu xam ne seen i ay mbokk ñoo fi faju, te feebar bàyyiwul kenn, feebar bàyyiwul kilifa, feebar xoolul sant, xoolul mën-mën, xoolul alal. Il faut ñu jël seen alal li ñu am as tuut di ko dimbale centre de santé yeeg poste de santé yi, parce que ëllëg si biir on sait jamais, mën nga fi ñëw par exemple weekend wala nga ñëw fii jour ouvrable, feebar dab la fi, te boobaa di nga obligé ñëw si centre de santé yi pour ñu defal la les premiers soins. Fekkee nag la nga soxla Yàlla dogalut mu am fa, boobaa yow yaay nekk ki si njëkk, ki si am njëkk am ngaañeel. Kon nañ gëstu centre de santé, def fi matériel, te temps Covid bi wane na ko, bi nga xam ne tëj nañ fépp, ku ne da nga obligé woon di faju fa nga dëkk. Kon buñ tëjaatee fépp par exemple, yaa nañu ko Yàlla, ku ne di faju fa nga dëkk, te yow fa nga dëkk jéem a fa def matériel, jéem a fa def ay moyens, boobaa gàcce lay nekk si ñun ñëpp. Kon lancé appel may lancé rek mooy ñi ne si diaspora bi, ñi nekk si Dakar bi wala feneen ak feneen, nañ ñëw jàppale centre de santé bu Diourbel à travers le CDS ak le médecin chef du centre.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Ay docteur Sarr Adja Bintou, chirurgien dentiste fii di centre de santé Diourbel. Gis nañ ne fii au niveau de Diourbel, par rapport li ñuy feebar yi ñuy jàkkoonteel fii, yu ci bëri carie dentaire la, carie dentaire ak les cellulites, surtout cellulite yi chez la femme enceinte aussi dañ koy jànkonteel, mais carie dentaire ëpp moo ëpp ci feebar yi nga xam ne moom lañuy jànkonteel fii ci Njaareem, ci centre de santé Diourbel fi mu ñuy ñëw consultation. Cellulite yi aussi bëri nañu fi ay cas parce que à chaque fois soo
Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé?